Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu amoon ci risaala bu mag bi di risalat al imam Abi Muhammad Abdullah bin Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala. Ñu nekkoon ba léegi ci la mu jiital ci téere bi nga xam ne téere fiq la, waaye mu jiital ci bunt bu ama ama am solo ci pas-pasu jullit bi, pas-pas bi nga xam ne mooy pas-pasu ahli sunnati wal jamaa, di pas-pas bi Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon moom ak i saxaabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci yoon woowu. Mu mel ne tey insha allahu taala mooy bind bu mujj ci bunt boobi. Bu defee ci bind yi di ñëw ñu tàmbalee dugg ci wàllu fiq. Ñu taxawan ci wax ji mu wax moom al imam Ibn Abi Zayd rahimahullah: wa anna ala al-ibaadi xafadatan yaktubuuna acmaalahum wala yasqutu shay'un min dalika an cilmi rabbihim wa anna malaka almawti yaqbidu al arwaaxa bi idni rabbih. Ci wàll wi muy wax ci kadalika benn rukn, benn ponk bu am solo ci ponki ngëm yi, muy gëm gi jullit bi war a gëm lii di malaaka yi. Ñu waxoon ne ponki ngëm yi juróom benn la, comme ni mu ñëwee ci xadisu Jibril. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko waxee ne an tu'mina billahi, lam sa teg mooy wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmi al axiri wal qadari xayrihi wa sharrihi. Lii di ngëm Yàlla, juróom benn ponk yi nga xam ne mooy gëm bi jaam bi di gëm Borom bi tabaraka wa taala, gëm ay malaakaam, gëm ay téeréem, gëm ay yonenteem, waaye gëm bis bii di bisub àllaaxira, ak gëm gi muy gëm dogal la sa neex ak la sa naqari. Kon gëm malaaka yi ponk la ci ponki ngëm yi. Moom boroom téere bi ne wa anna ala al ibaadi xafadatan yaktubuuna acmaalahum. Nga war a gëm ni am na ay malaaka yoo xam ne ñoom ñoo tiim jaam yi di saytu ay jëfam, di ko bind, wala jublu si xafada. Haulaai almalaika hum xafada. Lan mooy seen liggéey? Mooy yaktubuuna acmaalahum, dañuy bind jëfi jaam yi. Lépp loo mënti def yow jaam bi suba ba ngoon, ñoom ñoo ngi koy bind. Malaaka yooyu ñëw na ci tegtal yi, moo xam ci alquran la ak ci sunna, ay tegtal yu bare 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 ci seeni melokaan ak seeni mission yu wuute. Yàlla subhanahu wa taala wax na ci seeni melokaan ne boroomi laaf lañ. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard jaacili almalaikati rusulan uli ajniha uli ajnihatin mathna wa thulatha wa rubaa yazidu fi lxalqi ma yashaa. Borom bi tabaraka wa taala ne moom mi nga xam ne moom moo def malaaka yi ñu di ay ndaw, mu leen di yónni, waaye ñu di boroomi laaf, ñi ñaar, ñi ñett, ñi ñeent. Am si ñoom ñoo xam ne ëpple nañ sax ñetti laaf, ndax moom borom bi tabaraka wa taala nee na moom mooy dolli ci am mbindam lu ko soob, moom Yàlla subhanahu wa taala. Ndax kii di Jibril ñëw na ci xadis bu wér ci saxiix Buxaari ak saxiix Muslim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko gisee ci ni ko Yàlla bindee moom Jibril, mu ne am na 600 janaax, 600 janaax, maanaam 600 laaf, 600 laaf, moom Jibril alayhi salaam.
Ñu nekk mbindeef moo xam ne bari nañ bariwaay goo xam ne Yàlla rek moom moo xam seenub lim, ndax bokk na ci li tegtale seen bariwaay. Kadalika ñëw na ci xadis bu wér ci al-Buxaari ak Muslim, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ne am na kër gu ñuy tuddee al baytul maamuur ca asamaan. Nee na bis bu nekk yadxuluhu kulla yawmin 70,000 malak wala yacuduuna ilay. Baytul maamuur muy kër googu nekk foofi sa asamaan, nga xam ne mi ngi mel ni Kaaba gi mel ci kaw suuf. Malaaka yi dañuy dugg ci néeg boobu. Nee na bis bu nekk 70,000 malaaka, bis bu nekk 70,000 malaaka, te ñu xës ba ñëw benn yoon dootuñu ñëw ba yawmal qiyaama. Ba Yàlla bindee baytul maamuur ba àdduna di tukki ba ila ma sha Allah, bis bu ne nee na 70,000 malaaka ñooy dugg ci néeg boobu te dootuñu fa duggaat. Loolu di wane seenu bariwaay. Waaye bokk na ci liy wane seen bariwaay mooy ne comme ni mu ko borom téere waxee, wa anna ala al ibadi xafada, jaam yi Yàlla defal leen ay malaaka yoo xam ne ñooy saytu seeni jëf di ko bind. Kenn ku si nekk Yàlla boole la ak ñaar. Pour nit ñi lu ñu bari bari bari, malaaka yi leen ëpp, ndax kenn ku si nekk Yàlla boole na la ak ñaar, te ñooña bokkuñu ak yeneen malaaka yi nga xam ne yeneen mission lañu nekk, ci yeneen mission lañu nekk. Kadalika asamaan yi ñuy asamaan Yàlla subhanahu wa taala bind te muy juróom-ñaari asamaan, yaatu lool, rëy lool. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci rañaane ak yóbbu yi ko Yàlla yóbbu woon kaw asamaan, mu jaar ci asamaan yépp, première asamaan ba septième asamaan, nee na amul mawdiu qadam, foo xam ne tànk xaj na fa lu dul malaaka nga fa, ñi a ngi sujud, ñi a ngi rukuu, ñoom ñëpp di jaamu seen boroom tabaraka wa taala. Kon loolu yëpp day wane seen bariwaay ñoom malaaka yooyu. Am na si ñoom ñi Yàlla dénk lii di waxyu, wax yi Yàlla daan wàcce ci yenente yi comme Jibril alayhi salaam. Am si ñoom ñi Yàlla dénk wàllu ndox mi ak taw bi. Am si ñoom ñi Yàlla dénk wàllu dee, te borom téere bi junj na ko fii, wa anna malaka al mawti yaqbidu al arwaax, dinañ si ñëw. Am ñoo xam ne Yàlla dénk na leen wàllu al arxam, te mooy li jigéen ñi di ëmb, ëmb yi ñoom ñoo ko féetewoo. Am ñoom ñu Yàlla dénk ñuy sàmm jaam yi. Am ñu Yàlla dénk aljana, am ñu Yàlla dénk sawara, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yuy wane ku si nekk ak seeni mission. Xafada bi boroom risaala wax fii, wa anna ala al ibaadi xafada, borom bi tabaraka wa taala wax na ni wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin yaclamuuna ma tafaaluun. Yàlla subhanahu wa taala wax ne yëg leen ne am na ñu leen tiim, ay malaaka yoo xam ne ñuy saytu seeni jëf lañ, ay malaaka yu tedd di bind li ngeen di def, xam nañ lépp lu ngeen di def, lépp lu ngeen di def rek xam nañ ko. Moo xaat ci Qaaf: wa laqad xalaqna al insana wa naclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwarid id yatalaqa almutalaqiyaani an alyamini wa an alshimali qaciid ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amul genn kàddu guy génn rek lafu, maanaam lépp luy génn rek ci gémmiñu doomu aadama lu dul ne dañ koy bind, di ko saytu, di ko sàmm. Ñaar ñooñu ñooy raqib ak atid. Newul ne lii seeni tur la, comme ni mu siiwee si ñenn ñi naan kenn ki mooy raqib, keneen ki mooy atid. Li seen melokaan la, seen wasfu la. Raqib mooy kuy taxaw di saytu. Kon kataba yooyu dañuy bind jëfi jaam yi, di bind lu baax, di bind lu bon, comme ni mu ñëwee ci xadis Ibn Abbas, kadalika al xadis Abi Hurayra, comme niñ ko rombe woon ci Al Arbain. Ñëw na ci xadis Abi Hurayra, xadis qudsi bi Borom bi tabaraka wa taala waxii ni: yaqulu Allah ida araada abdi an yacmala sayyi'atan fala taktubuha alayhi xatta yacmalaha. Borom bi tabaraka wa taala wax ak malaaka yi ne leen: sama jaam bi bu naree def lu bon, bu leen ko ko bindal fekk defu ko. Wa ida araada an yacmala xasanatan falam yacmalha faktubuha lahu xasana. Bu xememee def lu baax nag, mujarrad mu yéene koo def rek, bindal leen ko lu baax, benn bu baax. Bu ko defee ngeen bindal ko ko 10. Romb nañ ko xadis Ibn Abbas ci al Arbain. Loolu di ngëneel Borom bi tabaraka wa taala ak yërmandeem. Ba léegi ci malaaka yi nga xam ne ñoom ñooy sàmm jaam bi, bokkul ak ba léegi ñiy saytu ay jëfam di ko bind, waaye am na ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da leen a sas ñuy sàmm jaamam yu baax yi, lépp lu ak lor du yegg ci ñoom. Lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfadunahu min amrillah. Cheikhuna Cheikh Abdul Muhsin ne: wal maana anna xifda almalaikati lil insan huwa mimma amarahum Allahu bih, wallahu bi kulli cheyin alim. Maanaam sàmm gi ñuy sàmm jaam bi dafa bokk ci li nga xam ne ni moom la leen Yàlla digal, ñoom malaaka yooyu. Borom téere bi di borom risaala wax fii mu ne: wala yasqutu shay'un min dhalika an ilmi rabbihim. Bind gi ko malaaka yi di bind, maanaam Yàlla moom xam na ko, xam-xamam lépp la ëmb. Lu jiitu ñu koy bind sax xam na li jaam bi di def ak la mu nar a def ak la mu yéenee def ak la mu defagul sax. Mu ne ko wala yasqutu shay'un min dhalika an ilmi rabbihim. Mu teg ci mu ne wa anna malaka al mawti yaqbidu al arwaxa bi idni rabbihi. Kii di malakul mawt, di malaaka bi Yàlla dénk ruu yi ak dee, moom mooy kiy jël seen ruu. Moo tax am na ci malaaka yi ñoo xam ne loola leen Yàlla dénk. Mu ñëwee ci Alquran, Borom bi tabaraka wa taala wax ni: Allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha fa yumsiku allati qadaa alayha almawt wa yursilu al uxra ila ajalin musamma. Mu waxaat ne: qul yatawaffaakum malakul mawti alladi wukkila bikum thumma ila rabbikum turjaun. Nee leen ki leen di faat, te lu mu jublu fii ki leen di faat mooy kii jël seen ruu, mu ne mooy malakul mawt mi nga xam ne moom loolu la ko Yàlla dénk, loolu la ko Yàlla sas. Mu waxaat ne: xatta ida jaa axadakum almawtu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarrituun. Bu demee nag ba kenn ci ñoom dee am jot, dee dikkal ko, dee jot, mu ne sunuy ndaw, moom Yàlla ay ndawam ñoo koy faat, ñooy jël ruwam te duñu tarde benn yoon, duñu am benn gàttañal ci loola. Fii mu wax rusuluna, maanaam kon mbooloo lañ, malaaka yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk loola mbooloo lañ, waaye ka leen jiite mooy malakul mawt, ka leen jiite mooy malakul mawt, comme ni mu ñëwee ci xadis al Bara bi ñu leen waxoon, te muy xadis bu gudd, ne nit ki bu demee ba mu war a génn àddina, malaaka yi dañuy wàcc, malaaka yu bari ñu Yàlla dénk loolu dañuy wàcc dal di ñëw. Mu ne moom mi tëdd da leen di maanaam maddal basar, boo xoolee ba fi sa bët yam, ñoom ñëpp wàcc nañ di xaar ngir teewee loolu. Malakul mawt nee na moom mooy mujjee wàcc. Thumma yaji'u malakul mawt xatta yajlisa inda ra'si. Malakul mawt mooy mujjee ñëw, moom ñëw fa féeteeg bopp ba, fa féeteeg bopp ba. Bu ñëwee lu muy wax? Ayyatuha nafsu tayiba, bu fekkee jullit la ku gëmoon Yàlla, uxruji ila magfiratin min Allahi wa ridwan, yow ruugu teey gi, Génnal jëm ci sa njëggalu boroom ak ngërëmam. Ne bu ko defee ruu gi daal di génn ca na mu gën a yombee, nee na comme ndox mooy sotti. Bu fekkee yéefar bale it, mu ne nazala ilayhi min alsama malaikatun suudul wujuh. Bu demee bay bëgg a génn àddina, ay malaaka ñooy wàcc jóge sa asamaan, seen kanam ya ñuul. Maahumul masuux fa yajlisuuna minhu madda al basar. Dañuy toog, malaaka yi dañuy ñëw teewe ko, toog ba fi bëtam yam, lépp ay malaaka la. Thumma yaji'u malakul mawtu xatta yajlisa inda ra'si. Malakul mawt mooy mujjee wàcc, bu ñëwee féete sa bopp ba. Bu ko defee mu ne ko: ayyatuha nafsul xabiisa, uxruji ila saxatin min Allahi wa gadab. Yow ruugu bon gi, génnal jëm ci sa sanjug boroom ak meram. Fa tafarraqu fi jasadi, ay fa tatafarraqu fi jasadi, fa yantazicuha kama yuntazacu assufuudu min assuufi almablul. Bu fekkee yéefar bi la ak ki gëmul woon Yàlla, nee na malaaka bi bu ko waxee loolu, ruugi dafay tasaaroo ci yaram wi, ne ñàpp bañ a génn, mu koy xëcc, mu ne mu koy xëcc. Loola la annaziaat di firi, wannaziaat. Mu ne mu mel ni boo jëloon mbalaan moo xam ne coton la bu ñu tooyal, boo ko sànnee si loo xam ne ay dégla ak yooyu, nam say jàppee nga koy dindi, nga koy jéem a dindi, na muy jafee, noonu la ruugi di jàppee ci yaram bi, ne ñàpp bañ a génn, ñu koy xëcc ak doole ba ruugi génn. Loolu ci xadiisul Bara. Kon kii di malakul mawt mooy ki nga xam ne moom moo leen jiite malaaka yooyu. Mu teg ci beneen masala moom Ibn Abi Zayd rahimahullah, wa anna xayra alquruni, dañuy tënk ndaxte dañoo bëgg a jeexal muqaddima bi. Wa anna xayra alquruni alqarnu alladi ra'aw rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam wa amanu bih, thumma alladina yalunahum, thumma alladina yalunahum. Mu ne na bokk ci la ngay fas, yow jullit bi, muy pas-pas bu wér, ne ki gën ci maas yi, maas gi gën ci maas yi, génération ak siècle bi gën ci nit ñi, mooy alqarnu alladi ra'aw rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam, maas gi nga xam ne ñoom ñoo dundoon ak Yonent bi sallam, dajeek moom, wa amanu bihi, gëmoon ko. Du ña nekkoon ci jamonoom rek, waaye ña ko gëmoon. Gan maas mos topp? Mu ne thumma alladina yalunahum, deuxième siècle ba ñoo sa topp ci ngëneel. Maanaam siècle bu njëkk bi, ñoom ñoo gën ci nit ñi ba àdduna di tukki, ku leen gën du ñëw ci kaw suuf. Ñan ñoo ci topp? Ña toppoon ci ñoom. Ñan ñoo sa topp? Ña toppoon ci ñoom. Kon ci ngay déggee ne kon saxaaba yi di ñi nga xam ne ñoo dundoon ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën ci nit ñi ba àdduna di tukki. Mu ne wa afdalu saxaabati alxulafaau arrachidun almahdiyun. Saxaaba yi seen biir, ña gën ci ñoom ñooy ñeenti xalifa yooyu yi nga xam ne ñoo wuutu woon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di Abu Bakr, comme ni nga ko waxee fii, Abu Bakr thumma Umar thumma Uthman thumma Ali radiyallahu anhum ajmain. Abu Bakr moo gën ci ñoom, nga teg ci Umar ibn al-Khattab, nga teg ci Uthman ibn Affan, nga teg ci Ali ibn Abi Talib, muy ñeenti xalifa yi nga xam ne ñoo ko wuutu woon ci jiite jullit ñi. Mu melal leen fii ne arrachidun almahdiyun, ñu juboon lañ di jubalaat. Mu ne wa an laa yudkara axadun min saxaabati rasul sallallahu alayhi wa sallam bi axsani dikr. Na bokk ci sa pas-pasit ne ñii di saxaaba yi, kenn du tudd kenn ci ñoom ci lu dul la gën a rafet ci ak tuddiin. Maanaam boo leen di tudd, na nga leen tudd ci lu rafet, na nga wax ci ñoom lu rafet. Wal imsaak amma shajara baynahum, nga téye sa làmmiñ bi ci la xewoon seen diggante, sa yoon nekku si. Wa annahum axaqu nnaasi An yultamasa lahum axsana almaxaarij, nga gëmit ne ñooy ñi gën a yeyoo ci nit ñi nga wutal leen ngànt, nga wutal leen ngànt. Wa yudanna bihim axsana almadahib, nga jortu ci ñoom la gën a rafet ci ak jort ak demin. Kon si nga gisee ne saxaaba yi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñooy ñan? Saxaaba yi ñooy ñan? Kullu man laqiya rasul sallallahu alayhi wa sallam muminan bihi wa mata ala alislam. Ci tënk, képp ku dajeeg yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te bi ngay dajeeg moom, maanaam nga dund ak moom, dajeeg moom, gëmoon nga ko, nga dee ci lislaam, nga dee ci lislaam, kooku mooy saxaabi, comme ni ko alxaafis ibn Xajar rahimahullahu taala définiré ci muqaddimati alfath. Kon wax ji ibni Abi Zayd rahimahullahu taala wax fii, wa anna xayra alqurun, maas yi gën ci maas yi mooy maas ga àndoon ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, gëmoon ko, dafa dëppoo ak lii nga xam ne alxaafid tuxal na ko, alxaafid ibn Xajar tuxal na ko ci, jëlee ko ci alimaamu albuxaari ak alimaamu Ahmad, ci ne lii di ak suxba. Ak suxba mooy àndandoog yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nan la ko nit ki di amee? Mooy dajeeg moom, gis ko, gëm ko, dajeeg moom. Képp ko daje woon ak moom, moom yenente bi, moom bu fekkee daje bu gàtt la, même ña nga xam ne ñoo ko gisoon si xijjatul wadaa. Xijjatul wadaa muy aj ga mu ajoon, xam ne saxaaba yi dañoo bari woon ba ëppoon nañ 10,000 ci yenn wax yi. Ñenn ñi dañ koo séen rek ci mbooloo, dañ koo séen, waaye saxaaba yi lañ. Saxaaba yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñoo gën ci xeet wi, bal mboolem xeet yi ñoom ñoo sa gën. Ña topp si ñoom ñooy taabi'un ya, comme ni ko borom téere waxee, mooy ña toppoon si ñoom, ña nga xam ne ñoom gisuñu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye saxaaba yi lañu gis, jàng si ñoom, ñooña ñoo gën gannaaw saxaaba yi. Ñan ñoo sa tegu? Atbaau taabiin, ña toppoon ci taabi'un ya, mooy ña nga xam ne ñoom gisuñu saxaaba yi, mais gis nañ ñu gis saxaaba yi, muy atbaau taabiin. Te seenu ngëneel ñoom saxaaba yi ak ña toppoon seen ginnaaw, alquran saxal na ko ci ay barab yu limoo limu. Kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ay ahadith yu bare bare bare, dañ ci tënk. Bokk na si laayaat yooyu borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne: wassaabiquuna al awwaluun min almuhaajirina wal ansaar walladina ittabacuuhum bi ixsaan radiya allahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri taxtaha al anhaar xaalidina fiha abada dalika alfawz alazim. Mu ne ñi nga xam ne ñoo jiitu woon, moo xam si muhaajiruun yàlla di ña gàddaayoon jóge Makka, wala lansaar ya ñu fekk woon Madina ak ña leen toppoon ci ak rafetal, ñoom ñëpp radiyallahu anhum, Yàlla gërëm na leen, ñoom it ñu wëlbatiku gërëm ko. Yàlla waajal leen ay aljana yoo xam ne ay dex ñooy daw ci suufu aljana yooyu, ñu war faa sax dakk. Borom bi tabaraka wa taala waxaat ne: Muhammadun Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min athari sujud dalika mathaluhum fi ltawra wa mathaluhum fi linjil kazarcin axraja shat'ahu fa aazarahu fastaglada fastawa ala suuqihi yucjibu zurraaca liyagiida bihim alkuffar wa'ada allahu alladina aamanu wa amilu salihati minhum magfiratan wa ajran azima. Mu waxaat ne: wa ma lakum an laa tunfiqu fi sabilillah walillahi mirasu alsamawati wal ard laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaika acdamu darajatan min alladina anfaqu min bacdu wa qaataluu. Mu ne wa kullan wa'ada allahu alxusna. Laaya ji la borom xam mi sukkandiku ne saxaaba yépp ña nga aljana, saxaaba yépp dañuy dugg aljana. Yàlla dane wa kullan wa'ada allahu alxusna, donte ne ci commencement laaya ji nee na ñi jiitu Dugg ci lislaam lu jiitu sulxul Xudaybiya, te lañ jublu ci fatx fii, ñoom du ñu yem ak mukk ñi mujjee dugg ci lislaam. Waaye ñoom ñépp, wa kullan wa'ada Allahu alxusna wallahu bima taamaluuna xabir, surat Xadiid. Ak laayaat yu bare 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 yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala gërëm na leen, tagg leen, atte ci ñoom lii di aljana, ñoom saxaaba yi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu wér bu ñëw ci Albuxaari ak Muslim, ci xadis Ibn Mas'ud: xayru nnaasi qarni, thumma alladina yalunahum, thumma alladina yalunahum. Xayriya mutlaqa. Nee na ki gën wala ñi gën ci maas yi, ñi gën ci nit ñi mooy sama maas. Maanaam ña dundoon ak moom, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo gën ci nit ñi. Seen gannaaw ñooña, ña topp ci ñoom, gannaaw ñooña, ña topp ci ñoom, muy alsaxaaba wa taabi'un wa atbaau taabi'in. Ak xadis yu baree bari yu ñëw ci lool. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boo xam ne ñëw ci Albuxaari ak Muslim, xadis Abi Saïd, mu ne: laa tasubbu asxaabi, falaw anna axadakum anfaqa mithla uxudin dahaban ma balaga mudda axadihim wala nasifa. Bu leen ŋàññi samay saxaaba, bu leen wax wax ju ñaaw samay saxaaba, ndax kenn ci yéen, maanaam ñi ñëw gannaaw saxaaba yi, kenn ci yéen bu defoon ci yoonu Yàlla lu toll ni jabalu Uhud, montagne Uhud ak na mu rëyee, Yàlla defal ko ko wurus mu di muy or, nga dépensé ko ci yoonu Yàlla. Yow mi def loolu, saxaabi bi jël mudd, mudd mooy tibbub ñaari loxo, def ko ci yoonu Yàlla, moo la raw fuuf. Yow jabalu Uhud nekkal la or, nga def ko ci yoonu Yàlla, moom mudd la jël, mudd dugub wala mudd tàndarama wala mudd lu mënti doon la def ci yoonu Yàlla, raw la fuuf. Kon kenn mun leen a dab, kenn mun leen a dab ci ay ahadith yu bare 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 bari. Waaye comme ni ko borom risaala waxee fii, ki gën ci ñoom mooy alxulafa arrachidun. Ñi gën ci ñoom saxaaba yi mooy alxulafa arrachidun, jiitu ci ñoom Abu Bakr, tegu ci Umar, tegu ci Uthman, tegu ci Ali. Comme noona ñu tegaloo ci xilaafa gi, noona la ñu tegaloo ci ak ngëneel. Moo tax kuñ naan Muhammad ibn al-Hanafiya, di sëtu Ali ibn Abi Talib, afwan, di doomu Ali ibn Abi Talib, Muhammad ibn al-Hanafiya mooy Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib, si gën a siiwee si Muhammad ibn al-Hanafiya, dafa mës a laaj baayam bi di Ali, mu ne: qultu li abi ayu nnaasi xayr baada rasulillah sallallahu alayhi wa sallam? Kan moo gën ci nit ñi gannaaw Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam? Kan moo gën ci nit ñi? Ali la laaj. Ali ne ko Abu Bakr, Abu Bakr moo gën ci nit ñi. Qultu thumma man? Mu ne ko gannaaw Abu Bakr kan moo gën? Qaala Umar. Mu ne ko Umar moo gën ci nit ñi gannaaw Abu Bakr. Moom Muhammad ibn al-Hanafiya mu ne: wa xashiitu an yaqula Uthman, qultu thumma ant. Moom doomam mooy wax, mu ne ma ragal mu teg si Uthman, mu ne ko yaa si topp. Qaala ma ana illa rajulun min almuslimin, man kay kenn rek laa si jullit ñi. Moom ci wàcc boppam, kenn rek laa si jullit ñi. Xadis bu wér la, mi ngi si al-Buxaari. Kii Ali ibn Abi Talib moom moo wax lii. Hada fii radd ala shia, ñi nga xam ne dañuy jiital Ali ibn Abi Talib ci Abi Bakar ak Omar, bal dañuy ŋàññi ñoom Abu Bakar ak Omar, di wax ci ñoom ay wax yu bon wala sax di leen takfir, wal iyaadu billah. Te Ali ibn Abi Talib bari'un minhum, ku leen sori la, ku sori seen kuréel googu la nga xam ne dañuy mbubboowoo waa kër Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ŋàññi lislaam, te dañ ci ñëw lenn ci lu aju ci loola ci lii di ñëw. Kadalika Ibnu Umar radiyallahu taala anhu, Sahih al-Bukhari, Ibnu Umar da daan wax ne: kunna nuxayyiru bayna annaas fi zamani nabii sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Umar nee na même si jamono Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun dañ daan gënaatle, di naan kii moo gën, kii moo gën, kii moo gën. Fa nuxayyiru Aba Bakrin thumma Umar thumma Uthman ibn Affan.
Abu Bakr lañ daan wax ne moom moo gën, fekk yenente baa ngi dund. Gannaaw Abu Bakr dañ daan wax Umar moo gën, gannaaw Umar dañ daan wax Uthman moo gën, radiyallahu anhum. Kon bokk na ci li ñëw ci di wane seenu ngëneel ñoom ñeenti xalifa yi, xadiis al Irbaad bi siiw bi ngeen dégg saa su ne wala bi ngeen mokkal. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci: fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilafan kathira, fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin almahdiyin. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen joxee ndénkaane yu mag yooyu, mu ne képp ku dund ci yéen dina gis ay wuute yu baree baree bare, waaye bu boobaa na ngooy ci sama yoon, sama sunna fa ma jaaroon. Waaye yemul foofu, mu ne leen it yoonu sama xulafaa yi nga xam ne njub lañ di jubalaate, tamassaku biha, na ngeen ci ngoy, wa addu alayha bin nawajiz, na ngeen ko màttee seeni dëgëj. Kadalika ci xadiisu Safina, Safina mawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, romb nañ ko ci siira, ñi nga xam ne Yenente bi sallam goreel na leen, kuñ naan Safina dafa solo jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne: xilaafatu nubuwati 30 sana, thumma yu'ti llahu almulka aw mulkahu man yashaa. Rawahu Abu Dawud wa saxahu al-allaamatu al-Albani rahimahu llahu taala. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne xilaafa gi nga xam ne mu melal xilaafa, seenu xilaafa, ne xilaafatu nubuwa la, xilaafatu nubuwa, maanaam ñoom dañoo des ci li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, changé wuñ ci lenn. Mu ne xilaafa googu 30 ans lay nekk, 30 ans, 30 at. Gannaaw ñooñi nag Yàlla moom mooy jox nguuram ku ko soob. Moo tax ñi topp seen ginnaaw ay buur lañ leen di tuddee, mais ñoom ay xulafaa lañ. Abu Bakr mooy xalifatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu fi jógee Omar jël xilaafa gi, Omar bi mu fi jógee Uthman jël xilaafa gi, Uthman bi mu fi jógee Ali ibn Abi Talib jël xilaafa gi. Ñeent ñooñu boo dajalee li ñu toog gannaaw Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam si 30 at yi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon la yem. Moo tax ñu leen di tuddee alxilaafa arrachida, alxilaafatu nubuwa, comme ni ko xadis bi indi, xilaafatu nubuwa, xilaafatu annubuwa. Gannaaw gi nag mu ne Yàlla moom mooy jox nguuram ku ko soob. Moo tax ki njëkk a nekk buur ci lislaam mooy Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu taala anhu, ci bi dawlat Umayya taxawee, dawlat Bani Umayya. Kon ñi ñooy saxaaba yi, ñoom ñëpp ñu maandu lañ. Yàlla subhanahu wa taala tagg leen comme niñ ko weesoo léegi, fësal seenu maandu. Moo tax soxlawuñu gannaaw tagg gi leen Yàlla subhanahu wa taala tagg ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg gëm leen tagg ci ay xadis yu baree baree bare, fësal seenu mbaax ak seenu maandu, soxlawuñ taggu kenn wala maandu kenn, maanaam ñu koy seedeel. Moo tax alxaafid Abu Amr ibn Salah di wax naan li saxaabati bi asrihim xisiisa, saxaaba yi ñoom ñëpp dañoo am benn jagle. Seenug jagle mooy lan? Wa hiya annahu la yusalu an adalati ahadin minhum, kenn du laaj seenug maandu. Maanaam tey boo doon xool càllalek xadis muy chaîne de transmission ba yegg ci saxaaba yi pare, ñan ngay xool? Mooy ñi nekk ci chaîne bi avant nga yegg ci saxaaba yi, ndax ñu maandu lañ am déet. Waaye boo yeggee ci saxaabi yi, moo tax Ibnu Xajar bu la nee saxaabi yi ci Taqrib jeex na, point lay def, saxaabi yi jeexal na wax. Moo tax mu ne laa yusalu an adalati ahadin minhum, saxaaba yi kenn du laaj seenu maandu. Bal dalika amrun mafrugun minhu, loolu pare nañ ci, yàgg na. Li kawnihim ala al itlaaqi muaddalina bi nusuusi alkitaabi wassunnati wa ijmaaci man yuctaddu bihi fi lijmaaci fi l umma. Ndax ki leen ki àtte seenu maandu nee na mooy téere bi, muy téere borom bi tabaraka wa taala ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak consensus ci boroom xam-xam yi lislaam yi, ci ñi nga xam ne nee na dañ leen di compter sax ci ijma. Waxuñu nag ar rawafid wala ashia, ñooñu la yu'taddu bi muxaalafatihim.
Kon ñi ñooy saxaaba yi, pas-pas bi la jullit bi war a am ci ñoom. Jullit bi war leen a bëgg, di wax ci ñoom lu rafet, comme ni ko borom téere bi waxee, du leen tudd ci lu dul lu rafet. Bis boo gisee ku leen di ŋàññ wala kuy wax ci ñoom lu ñaaw, la Abu Zur'a ar-Razi rahimahullahu taala waxoon rek moo ko dal. Da daan wax ne: ida ra'ayta ar-rajula yantaqisu ahadan min asxaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fa'lam annahu zindiq. Koo gis muy ŋàññi kenn ci saxaaba yenente bi soo sallam, xamul ne kàccoor la, ku génn ci lislaam la. Ndax lan? Nee na: wa dalika anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam indana xaq. Ndax yenente bi soo sallam dëgg la ci ñun, ñun jullit. Wal qur'aana xaq, alquran ji dëgg la. Wa innama adda ilayna hada alqur'ana wa sunana asxaabu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Te alquran ji ak sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ñu ko jottali ñooy saxaaba yi. Wa innama yuriduuna an yajraxu shuhudana li yubtilu alkitaaba wa sunna. Léegi ñi nga xam ne ñooñu jottali alquran ak sunna, ñooñ buñ ne maanduwuñu, mu ne bëgg a weddi ak dàq alquran ak sunna lañ bëgg, ñu jaaree ko ci di ŋàññi saxaaba yi. Wal jarxu bihim awla wa hum zanadiqa. Te ŋàññi leen ñoom moo gën a yey, ndax ay kàccoor lañ, ñu génn diine lañ, muy zindiq. Kon loolu moom moo aju ci saxaaba yi. Mu teg ci moom Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala: wa taatu li a'immati almuslimina min wulaati umuurihim wa ulamaihim. Na bokk ci sa pas-pas, te muy pas-pas ahli sunna wal jamaa. Ci loolu la saxaaba yi nekkoon ak ñu toppoon ci ñoom, mooy topp ak déggal ñi nga xam ne ñooy njiitu jullit ñi, min wulaati umuurihim wa ulamaihim, ci ñi Yàlla dénk seen mbiri àddina ñu koy yéwénal ak seeni boroom xam-xam. Loolu ci principe yi ahli sunna wal jamaa la bokk. Borom bi tabaraka wa taala moom moo waxoon ni: yaa ayuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Eey yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen topp Yàlla, na ngeen topp ab yenenteem ak ñi Yàlla jiital ci yéen. Ulul amr, boroom xam-xam firee ko ne al ulamaa wal umara, mooy boroom xam-xam yi ci wàllu diine, waaye njiit yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital sunu kanam ci wàll àddina, dañ leen di déggal, dañ leen di topp, duñ génn ci seen ndigal ci lu dul loo xam ne maaruuf la, maanaam ci lu dul loo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: alsamcu wa taatu ala almari almuslim fi ma axaba wa karih ma lam yumar bi macsiya, fa ida umira bi macsiya fala samca wala taa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ci xadis wér, mi ngi ci Albuxaari ak Muslim, xadis Abdullah bni Umar, mu ne lii di dégg ak topp dafa war jullit bu nekk ci loo xam ne bëgg na ko, neex na ko wala neexu ko, feek digaluñ ko loo xam ne nag mooy Yàlla la. Buñ ko digalee mooy Yàlla, nee na fala sama wala taa, nit ki kenn du ko topp ci mooy Yàlla, mbindeef desu ko topp ci mooy Yàlla. Ni ko beneen xadis waxee: innama taatu fi lmaaruf. Mu waxaat si beneen xadis mu ne: alayka alsam'a wa taata fi usrika wa yusrik wa manshatika wa makrahik wa atharatin alayk. Saxiixu Muslim, xadis Abi Hurayra. Mu ne la la war mooy déggal ak topp sa njiit ci loo xam ne lu yomb la ci yow wala lu jafe. Bu la digalee lu yomb ci yow wala mu jafe ci yow, wala lu la neex wala lu la naqari, wala sax mu aakimoo mbir yi bàyyi la. Atharatin alayk mooy mu aakimoo mbir yi bàyyi la. Cheikh na Cheikh Abdul Muhsin Al Abbad indi fii lu am solo ci wax ji mu wax ne tatimmu wilayatu al amri bi ahadi umuri al arbaa. Njiiti ñi nga xam ne ñoo ñuy jiite, nekk gi muy nekk njiit, benn ci ñeent yi moo koy waral, benn ci ñeent yi lay amee. Am na ci loo xam ne Mën na nekk an nassu, comme ni mu daan amee bu jëkk. An nassu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, law nassa ala ahadin bi aynihi fa innahu yakunu xalifatan bi dalik. Lu ñuy tuddee texte, maanaam Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu fi bàyyi woon ab texte ne diw na leen jiite, diw moo leen di jiite, kooku day daal di nekk njiit si ñun. Loolu mooy an nas. Ñaareel bi, ittifaaqu ahli lxalli wal aqd ala taayini xalifa. Ñi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy ahlul xalli wal aqd, maanaam ñooy daje ci nit ñi saa su ne yor seeni mbir, ñooña bu ñu dajee daldi tànn kenn seen biir jiital ko, bu boobaa dafay nekk njiit. Mu ne wa yadullahu ittifaaqu saxaaba ala ixtiyaari Abi Bakr. Moo tax saxaaba yi ba ñu dajaloo jiital kii di Abu Bakr ci ñoom ci saqifati Bani Saaida bi Yonent bi soo sallam génnee àddina, lu jiitu ñu koy denc sax, loolu lañ njëkk a lijjanti, dajaloo waxtaan daal di jiital kenn ci ñoom muy Abu Bakr. Ñetteel bi, an yahad alxalifatu ila rajulin yali alxilaafata baadahu, li ñu tuddee wilayatul ahd. Xalifa bi si boppam wala njiit ki jiite moom moo naan bu ma fi jógee na diw toog, comme ni ko nee na Abu Bakr dafa woon, kama xasala min istixlaafi Abi Bakrin li Umar. Abu Bakr bi muy dem bàyyi fi Umar, ne Umar na jiite jullit ñi, taxsulu alxilaafa bi hada. Ñeenteel bi, an yataxallaba ala annaasi rajulun bilqahri walgalaba. Nit nag ñëw ak dooleem ba noot nit ñi ba jiite leen, ñëw ak dooleem ba noot nit ñi ba jiite leen. Bu leen jiitee ba mbir mi léegi daal di dal nit ñi, mu jiite nit ñi ci doole, des koy déggal, des koy topp ngir dog li nga xam ne mooy fitna ak deret yuy tuuru. Loola nee na comme ni mu amee woon, kama xasala min intizaaci Abil Abbas as-Saffaax alxilaafata min Bani Umayya. Dawlat Bani Umayya bi ñu leen waxoon sànq, bi muy daanu, waa ji ñu naan Abul Abbas as-Saffaax moo ñëw ak dooleem ak armeem, dal jëlee fa seenu nguur, moom mu jiite nit ñi. Ci la dawlat Banil Abbas dal di tàmbalee. Bi mu defee loolu, mboolem boroom xam-xamu lislaam yi dañ koo nangul li nga xam ne moom mooy déggal ko, daal di koy topp. Moo tax nee na ñeenti mbir yi Alqurtubiyu rahimahullahu taala tudd na ko ci tafsiram bi muy tafsir fi borom bi tabaraka wa taala wax ne: wa id qaala rabbuka lilmalaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa. Kadalika alcheikh alallaamatu Muhammad al Amin Alshinqiti rahimahullahu taala tudd na ko ci Adwa al Bayan. Ci ak tënk, lii di déggal sunuy njiit ak di leen topp ci lu dul mooy Yàlla subhanahu wa taala, wareefu jullit bu nekk la, te loolu mooy pas-pasu ahli sunnati wal jamaa, wuute seeg xawaarij yi. Mu ne wattibaa'i salafi saalix, bokk na ci la nga war a fas mooy topp gi nga war a topp ñi nga xam ne ñooy as-salafu saalix, di ñu jiitu woon fii ci ak mbaax. As-salafu saalix, wax naa la sànq ne saxaaba yi ak ña toppoon seen ginnaaw di taabi'uun ya, ak ña toppoon seen ginnaaw di atbaau taabi'in, ñooñu ñëpp dañ leen tudde as-salafu saalix, mooy mag ñi fi jiitu woon. Moo tax bu ñu nee mag ci diine, ñoom ñoo fi mag. Saxaaba yi kenn magu leen ci diine ji. Maanaam Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bi ko Yàlla yónnee, ñamu àndaloon ci diine ji, sanc li nga xam ne mooy diine ji, ñooy saxaaba yi. Ñoom ñoo mag ci diine ji, ñoom ñooy as-salafu saalix ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal, comme ni ko xadiisu al-Irbaad biñ leen waxoon léegi di tegtale. Al imam Malik rahimahullahu taala da daan wax ne: lan yasluxa axiru hadihi al umma illa bima saluxa bihi awaluha. Xeet gi, xeet wii di xeetu lislaam, amul lenn lu mën a defar mbiram ci lu mujj, yewenal ko, lu dul la defaroon nit ñi ca commencement lislaam. Li nga xam ne ci la saxaaba yi nekkoon ak taabi'uun ya, loolu rek moo mën a defar, yewenal sunu dund, yewenal sunu dund. Bu ñu yaakaar ne mukk mën nañoo def ba def loo xam ne saxaaba yi def ñu ko woon ngir defar sunu dund wala yewenal ko, mënuñu ko.
Ñoom ñooy ñi gën ci xeet yi. Mu teg ci wa tarkul miraai wal jidaali fi ddin. Kadalika bokk na ci principe bi ahli sunna wal jamaa, bàyyi li nga xam ne mooy dàggasante ak ay polémique ci diine. Loolu bokkul ci manhaj ahli sunna wal jamaa. Nit ki boo xamee dëgg mu leer naññ ci téere borom bi tabaraka wa taala, mu leer naññ ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngoy si te bu si dàggasante, bu si polémique. Nit bu ñëwoon di si dàggasante, yow xamal ko li nga xam ne mooy li Yàlla subhanahu wa taala wax, xamal ko li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, te nga yam si loola, bañ a dugg ci ay polémique ci diine. Dañ ko tere ci diine ji, bokkul ci manhaj ahli sunna wal jamaa. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne inna abgada arrijali ila Allahi al aliddu alxasim. Bokk na ci ñi Yàlla gën a bañ ci nit ñi mooy ku mën a dàggasante, mën a xuloo. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadiis mu ne maa dalla qawmun ba'da hudan kaanu alayhi illa utul jadal. Thumma tala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa darabuhu laka illa jadala bal hum qawmun xasimuun. Mu ne aw nit duñu sànk mukk gannaaw bi ñu nekkee ci ak njub, lu dul ne Yàlla lam leen di remplacer njub googu mooy dàggasante, bari ay polémique ci diine, ku nekk di wax, ñuy def ay munadaraat ak i dàggasante ci diine, kii di wax jëm nii, kii di wax jëm na le, te amul benn njëriñ bu say bàyyi ko lu dul ay lor. Moo tax Umar ibn Abdul Aziz daan wax ni man jaala diinahu garadan lil xusumat akthara tanaqul. Képp ku jël diineem ji def ko dàggasantekaay ak débat, moom daal diineem ji place débattre la, ci lay débat saa su ne, kii naan ko lii, kii naan ko lële, kii naan ko. Mu ne kooka foo ko fekk day bari lu muy tuxu, bu teyee mu gëm lii, bu subaa mu gëm lële, bu teyee mu nekk ci lii, bu subaa nga gis ko, ndax moom diineem ji la jàppee lool. Moo tax benn waaye mos na ñëw ci al imam Malik ne ko tee nga taxaw ñu débattre ci masala sàngam. Mu ne ko Yàlla day dafa yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jenn diine, yow nag dama laa gis ngay tuxu, bu teyee suba yaa ngi tey, tey yaa ngi fi suba, te man li ma xam gëm naa ko. Muy Alxuraan ju leer naññ, sunna yenente bi soo sallam leer naññ, nga nekk ci, ku ñëw xamal ko loolu te bu si dagg sant. Kon loolu mooy manhaj ahlu sunna wal jamaa. Borom téere bi jeexalee ne wa tarku ma ahdathahu al muhdithuun, bàyyi li nga xam ne moom la soskat yi di sos, ci principe ahli sunna wal jamaa la bokk. Diine ji dafa mat sëkk, Yàlla yónni yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam mu leeral diine ji ba mu mat sëkk. Yàlla wàcce ci moom laaya ja al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina. Lépp luy ñëw gannaaw diine jooj ci ñuy sos ci diine ay bidaa, luy yàq diine la, waaye du luy defar. Ba tax na nee na nga bàyyi lépp lu soskat yi di sos, loolu principe la, ndax loola dafay yàq diine. Mbir bu matee sëkk ñu ne lii mat na, lépp luñ say dolli ak di ko rafetlu ak di ko def, xam ne luy yàq diine la, waaye du lu koy def. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Sunu diine ji, sunu mbir mi di lislaam, képp ku si sos dara lu si bokkul, des la koy delloo. Mu waxaat ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp ku jëf benn jëf te teguwul si sunu ndigal, des ko koy delloo, day sonn rek, waaye du si am tuyaaba. Mu waxaat ne iyaakum wa muxdathaati al umur, ci xadis al Irbaad bi ñu romboon sànq. Daan na wax tam saa su ne amma baad fa inna xayra alkitaabi fa inna xayra alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al umuuri muxdathatuha wa kulla muxdathatin bidaa. Phrase yi daka daan saxal si nopp saxaaba yi saa su ne si ay xutbaam, ne wax ji gën si wax yi mooy waxi borom bi tabaraka wa taala, te yoon yi gën si yoon yi muy njub, njub gi gën si njub yi mooy njubu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye li gën a bon si mbir yi mooy lañ sa sos, te loolu la ñuy tudde bidaa, te bidaa ak réer la, sawara lay yóbbu boroom, waliyadu billah. Loolu la borom téere bi di borom Risaala Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala Jeexale buntu bi di buntu pas-pas, mu ne: wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyih wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa sallama tasliman kathira. Ñaanal ki nga xam ne mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i soxnaam ak njabootam, lii di jàmmug Yàlla ak muccam. Kon comme niñ ko waxee woon, fii la muqaddimatul aqida bi jeexee. Ci jotaay yi di ñëw, insha Allahu taala, ñu tàmbali li aju ci wàllu fiq. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.